Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Tey ñëw ma fii du naxante, tey ñëw ma fii du wax ay wax yu neex. Pourquoi pas? Parce que am na ku génn di saaga. Saaga kan? Mu ne Haalpulaar yi, ay Cheikh Oumar Fouti Tall, chef de religion, di saaga quoi, di saaga ay musulman yi. Mais kooku fan la ko teg? Ma ne xaaral ma posé benn question. Mais ñun xanaa léegi ñun dëkkuñu fen? Ñun kan Haalpulaar yi, xanaa ñun dëkkuñu fen? Kon ñun dëkkuñu Guinée, dëkkuñu Sénégal, dëkkuñu Mali, dëkkuñu Guinée Bissau, dëkkuñu Mauritanie, dëkkuñu ay Cameroun, yeneen région, yeneen pays tamit. Ku ko ñëw rek, mais yow dëkkoo Sénégal, mais dëkkoo Guinée, mais pourquoi? Xanaa léegi ñun dëkkuñu fen? Loolu passé, ñu saaga ay chef de religion yi, mooy kan? Cheikh Oumar Foutiyou Tall, di saaga yooyu noonu. Mais jigéen gi mooy kan? Kooku mooy kan? Ma ne sa ndey laa wax, ku ko saaga Pël yi, ma ñëw saaga la. Mais xanaa kii, yow li nga wax fan nga ko teg? Li nga wax fan nga ko teg? Ma ne à partir de aujourd'hui, ku ko ñëw saaga Pël yi, man ñëw saaga la, je te le jure. Ma ne trop c'est trop, trop c'est trop. Chaque année am na ku war a génn di saaga Pël yi, chaque année am na ku war a ñëw di xas Pël yi. Xanaa ñun duñu nit? Xanaa ñun duñu nit comme yéen? Mais trop c'est trop. Ma ne à partir de aujourd'hui, ku saaga Pël yi, ma ñëw saaga la. Ma ne je suis en Europe, j'espère que yow tamit yaa ngi en Europe, non? On est ici en Europe. Ma ne sa ndey laa la wax, man saaguma kenn de. Lu tax ma ne ko sa ndey? Parce que moom day saaga Pël yi. Ma ne à partir de aujourd'hui, ku saaga Pël yi, ma ñëw saaga la, surtout le jour. Ok, moi aussi je suis en Europe. Ma ne sa ndey laa la wax, à partir de aujourd'hui, ku saaga Pël yi, ma ñëw saaga la. Je suis fier d'être Haalpulaar et je serai toujours et serai Haalpulaar. Ma ne sa ndey laa la wax, saluto. Ku saaga Pël yi, maa ngi ñëw di saaga la. Ok, saluto, sa ndey.